Sëriñ bi wax ca ne bokk nag ci li nga gën a mën a sàkkoo jikko yu baax yooyu mooy di jàng alquran te di ko settantal. Moo tax mu ne maa ngi junj ci sama wax ji ne man qara alqurana bitadabburi jamaa ma qad farraqu fi zuburi, inna kitaab Allahi fiihi kullu ma furriqa fi muallafati alulama. Ku jàng alquran te di ko settantal na day na xam ne mboolem lu nekkoon ca téere yi gaa yu baax yu jiitu ya mi ngi ko dana ko mboole bu ko fekkee ne mi ngi jàng ak alquran te di ko settantal, ndax lépp a ngi ci biir, ndax alquran moo boole mboolem xam-xam taalifi gaa yu baax yi jiitu woon, lépp mi ngi ci biir alquran alkarim. Te ku koy jàng te di ko settantal nag, sëriñ bi nee na loolee tasaaroo woon ca téere yooyee lépp dana daje si fi yow ci ngëneelul Yàlla mii nga xam ne moo wax ci téereem bii di alquran ne maa farratna fi lkitaabi min cheyin, bàyyiwuma dara ci téere bi, lépp a ngi ci biir.